14 mois mun leen cee jot, te ci yéen la jëm. Dañoo fal ay làmbatukat ñoo xam ni ñu ko fas yéene dundee mooy làmb daj joxe yokk. Loolu nag ku yolwaan la jig.
D'accord. Ci mbiru haute cour de justice bi, dégg nañ ci ki nga xamante ne moom moo di Ismaïla Madior Fall, boo xamante ça n'a rien à voir sax ak mbiru Covid bi. Waaye itam ñu dégg ci ki nga xamante moom moo di Mansour Faye. Boobu ba léegi nag ñu ngi ko doon tudd, waaye li ñu koy toppee mi ngi toll ci lu ëpp 2 milliards de francs CFA. Loolu yëpp ci saytu bi la, et que ñu fàttali ñu seetaan que ni ñoom ñëpp ay présumé innocent lañ, mais dañu bëgg lu leer ci askan wi quand même.
Waaw, nga may ma tuuti ma rebondir rek parce que
Allez-y.
Modou Fall, Yàlla dafa def Sénégal da ngay gis ñu xamul dara toog di wax lu leen neex. Modou Fall mi, li muy wax xamu ci dara, parce que bu ne haute cour de justice moo créé benn la, mooy xamut li muy wax. Xam nga nekk ci groupe WhatsApp nag boo xam ne dañ leen di manipuler, liñ leen di wax te liñ leen di wax duñ ko comprendre. Moo tax à chaque fois buñ toogee di def genre bêtise yi mel nii. Modou Fall mu ne CREI ak haute cour de justice ñoo yem. Haute cour de justice nan la yemee ak CREI? CREI dafa nekk juridiction boo xamante ni amul appel. CREI dafa nekk juridiction boo xamante ni yow yaay indi preuve. Bu ñu la jiiñee dara, yow yaay indi preuve ne du man. Kon donc boo ko jëlee di ko tëkkale ak haute cour de justice, mooy yow li ngay wax xamuloo ci dara. Modou Fall mii kon mën nañ jàpp ne li muy wax xamu ci dara. Haute cour de justice lan la? Mooy rapport. Amul kenn ku fa kuñ fa woo te du rapport moo la fa indi. Juróomi nit yi ñu fa woo yëpp, rapport leen fa indi. Ñeent yi rapportu Covid bi la, ki ci des Ismaïla Madior Fall, accusation de corruption la. Ñu wax ko ñëpp mu leer nañ. Te buñ leen jugé, incha Allahu rabbi, am nañ possibilité def li nga xamante ni mooy appel bu ñu d'accordul. Kon donc booy wax nit, pour man da ngay wax li nga xam. Bu ñu fa jógee tey, ñu ne Sénégal, mu ne Sénégal Covid 19 rek, Sénégal rek la ñuy wooye nit ci Covid 19. Mais Sénégal rek la njombe yi am 1000 milliards ñu jox la ko, nga jël ko di ko joxe te du am benn traçabilité. Te code des obligations civiles et commerciales, à son article 14, daf ne transaction bu rombee 20 000 francs da nga koo war, dafa war am décharge. Ngay gis fii ku ñu jox 150 millions du am benn traçabilité. Ngay gis ku ñu jox 2 000 5 2 mille 2 milliards 500 du am benn traçabilité. Waaye ajara loolu laajul taxaw seetlu, laajul ñu taxaw ci kat ku ci nekk ñu woo la. Waxuñ kenn ba tey yaa def, dañ lay woo ne la lii nga xamante ni Cour des comptes wax na ko ci rapport bii, lan moo ci sa taxawaay? Nga indi ay preuve ne du man. Ku ci indi ay preuve, danañ la bàyyi nga dem. Kon nit booy wax ci loo xamul, da nga ci wax lu yem a yem. Tey jii ñi nga xamante ni dañ Tange Tandian woo nañ ko, mu ñëw génne ay këyit di leer nañ ne man kat xaalis bi ma joxoon fii la jaar, fii la jaar, tur yaa ngi nii, sant yaa ngi nii, numéro téléphone yaa ngi nii, numéro carte d'identité yaa ngi nii, li ci des jox naa ko diw, chèque baa ngi nii. Mais dañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Ñeneen ñi nga xamante ni dañoo ñëw di leeral aussi, ñiy joxe li ñuy joxe, c'est pas parce que ñoo ko sàcc de, parce que man bokk Pastef du ma tax a toog di wax lu dul naka su dul noonu, parce que jàng naa droit, xam naa lan la yoon wax. Ñuy joxe tey ñi ci bëri, juge bi da ngay taxaw, procureur na la yow kat jiiñ nañ la temps ci Covid 19 bi, temps boobu ndax yaa ko def? Nga ne defuma ko. Ñu ne ñaara am, procureur danaa la ñaara am, ma yóbbu la kaso, ñu continuer def enquête bi, mu nekk instruction. Wala wa ilaa lii nga xamante ni jiiñ nañ la ko, bu fekkee mën nga ko bàyyi comme caution, ñu yóbbu ko Caisse de dépôt et de consignation, ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër, saa yu ñu la soxlaa woo la. Loolu aussi ajara dafa jara leeral. Di wax aussi ne li nga xamante ni mooy dossier yi nga xamante ni seen borom dañ leen di yóbbu mandat de dépôt, dafay am lu ko waral. Tey kaawu Farba Ngom ak kaawu Tahirou Sarr, lan moo tax nangu jël seen caution? Parce que dafay am ay dossiers yoo xam ne day fay am lu ñuy wax DPAC. DPAC boo ko déggee mooy détenu pour autre chose. Foo gisee DPAC rek, xamal ne ki ñu jàpp dafa am yeneen dossiers yoo xamante ni procureur jot na ko, xam ne kii kat mënuma koo ñàkk a yóbbu kaso.
Pour que yeneen dossiers yi nga xamante ni concerné na ko, pour ñu mën ko ci di woo di ko enquête. Moo tax ngay dégg ñu naan la extraire nañ Farba Ngom, yóbbu ko section de recherche pour entendre ko ci dossier terrain yi nga xam ne ñoo nekk ci BOA. Mooy tax nga ne ngay dégg ñu ne extraire nañ Tahirou Sarr, yóbbu ko DIC pour ci benn besoin des enquêtes yoo xamante ni mooy dossier bi nga xamante ni mooy dossier wu Amadou Sall ak 10 milliards. Lii mooy DPAC. Pour que Sénégalais yi ko xamul, DPAC mooy détenu pour autre chose. Loolu dafa am ci li nga xamante ni mooy texte yi. Mooy ñaan nag Modou Fall, mbirum yoon, comme Yàlla dafa def sa xam-xam màccu ci, bu ci di sori. Tey jii li nga xamante ni ñu ngi koy def, man de gisuma ci benn yoon règlement de compte. Et même je pense que même s'il y a des comptes à régler, il faut les régler, parce que réew mi mënuñoo bàyyi nit ku ñëw tibb ci kees gi def lu la neex, boo paree ñu effacer lépp. Mais kon réew mi kañ lay développer? Ajara, est-ce que xam nga ne am na ay jigéen yoo xamante ni rapport bi gën a démb nee na juróomi jigéen dañuy faatu par jour pour ñu am accoucher?
Accouchement.
Xam nga la moo tax jigéen di faatu bi accoucher?
Lu ko waral?
Parce que deful au préalable échographie. Parce que grossesse dafa am ñaar: dafa am grossesse boo xamante ni doom bi day logé wu place normale, am na grossesse boo xamante ni doom bi day galanu. Bu fekkee doom bi dafa galanu, defoo échographe pour ñu xam ne yooyu docteur wala ki nga xamante ni mooy sage-femme bi xam ne yow mi kat sa doom bi dafa galanu, bu ko defee booy accoucher mu yóbbu la foo xamante ni dañ lay mën a césarienne. Waaye boo deful échographie, boo deful échographie, Boo deful échographie mooy waral ngay accoucher di génn àdduna parce que
Wala moom.
Léegi ñoom, c'est à cause de quoi?
doom bi day galanu. C'est à cause des détournements, c'est à cause des malversations, c'est à cause des vols, parce que man sax du ma ko tuddee détournement, parce que vol mooy soustraction frauduleuse d'un bien appartenant à autrui.
Mais ba léegi ci ay soupçons lañ toll quand même.
Moom laa la wax, moo tax ma ne la Ay li ma la wax nii ay rapport la.
Juge àddoogu si.
Ay rapport IGE, ay rapport IGF ak ay rapport Cour des comptes yoo xamante ni génnoon na fi depuis temps Abdou Diouf ba tey, kenn mësu ko topp. Mais est-ce que noonu la ñu war a continuer rek? Tey jii ñii fi nekk mooy waa Pastef, chaque jour ma wax lii leçon la pour ñoom. Tey Guy Marius Sagna wax na ko mu am solo.
Wax na ko.
Tey jii ñoom nañ xam ne lii nii ñoom suba duñ ci mucc. Képp kuñ dénk suñu alal, ngir Yàlla na nga ko yor yorul bu rafet. Parce que munoo nekk ministre, ñu jox la ñaari oto, jox la salaire bu duun, di la fay, di la fayal mbindaan, di la jox carburant, ba pare nga ëlbatiku di jëlaat liñ moom di ko sàcc. Loolu dootuñu ko nangu. Ak koo mën ci doon. Le procureur, il a été clair et net et précis. Képp koo xamante ni tey ji tudd nañ la ci dossier, ak koo mën a doon ak foo mën a ne, danañ la woo nga ñëw leeral. Bu fekkee ne yaa def, yoon dana dal sa kaw. Bu fekkee defuloo dara, dañ la bàyyi nga ñibbi sa kër. Jàpp naa ne réew mi ni muy doxee nii, ñëpp gis nañ ne réew mi ci yoon la tegu, te ñu ngi koy ñi ko yore ci yoon rek lañ ko teg, te ci yoon rek lañ koy mës a teg, parce que nekkuñ ci ay parparloo, nekkuñ ci ay yaama neex.
Alors ci yoon lañ koy mës a teg, Modou Fall, parce que tey dégg nañ.